Presque, waaw, c'est ça, presque partie yépp ci Alxuraan di nga ko laal. Donc loolu yow mënoo koo figé loo. Mën nga ñëw tey laaj ma a xayrallaahi abghi rabban, ma am ay aaya yu ma la jox yoo xam ne su ñëwee dalay gën a leeralal wax ji. Beneen yoon nga ñëw laaj ma a xayrallaahi abghi rabban, ma indilaat la yeneeni aaya boole ci yenn ca yama la waxoon, te lépp day ñëwaat di firi lii, te lépp day ñëwaat di firi benn wax bi. Donc munul nekk lu figé, wala boog su fekkoon da nga koy bind, su boobaa presque dina laal Alxuraan ja yépp. Yéen a ngi gis bu baax noonu la mbir mi demee. Su nekkee ne nag moom comme même su nekkoon sax traduction, bàyyi leen xel, c'est-à-dire Alxuraan loolu moo ci doy waar. Même su fekkoon dama ñëwoon dina dama lay traduire Alxuraan, duma la indil sama waxu bopp. Mbir mu ci ne su amee loo xam ne dafa ñëw nga ne yow lii saisiruma sens bi, saisiruma sens bi ba ci un mot, comme ma joxe exemple, su Yàlla waxee wa in kuntum junuban, baatu junub, nga bëgg a xam exactement baat bi lan lay firi, doo wax ne diw nii la ko firee. Non, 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 da ngay dem ci biir Alxuraan xool baat boobu dëgg-dëgg ban sens la fa am. Soo demee ci histoire yonent Yàlla Moussa, mu wax maanaam ci mu wax ne wa xaalat li uxtihi xussihi fa basurat bihi an junubin, nga xam ne da lay indil exemple bu imagé boo xam ne sax moo lay wan exactement baat bi lan lay firi, mu nekk lu clair. Ah, beneen bi ci topp, waaw, man mbaxane mu mel nii sa jënd naa ko, bokk na ci la ma commandé mbaxane mu mel noonu wut na ko. Beneen ba ca topp bokk na ci même Abbas aussi am na benn bu ma ci wutal aussi, macha Allah. Léegi am na beneen tamit boo xam ne par exemple ma jox leen comme baatu tiim. Su ngeen ñëwee fii da ngay dégg ñu naan la tiim, ñu ne fa tayammamu sa'idan tayyiba. Wolof yi sax soo ñëwee ci ñoom firiwuñ tiim, ñoom firiwuñ tiim, muy fa tayammamu. Tayammamu boobu olof yi seen bopp firiwuñ ko, dañuy ñëw rek ne la tiim. Non, am na ay daalu yu bari ah, si yaa ngi gis bu baax, maanaam dañuy ñëw rek ñoom ne la tiim, alors que tiim baatu fa tayammamu wala ñuy wax tayammum, baat boobu lañ jël rek ne la tiim, maanaam jox la ko noonu, ñëpp di wax tiim, ñu lay jàngal tiim, ñu naan damay tiim, alors que baat bu am lu muy signifier la, te Alxuraan ci boppam da koo leeral bi wax wala tayammamul, non je sais, maam bi wax wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquun, te bu leen dàkk mooy bu leen ciblé. Su waxee kon tayammamu mooy ciblé, kon na ngeen dàkk pàkk bu laab, na ngeen ciblé surface bu laab. Ci surface bu laab boobu nag yéen ci ngeen yi, maanaam yéen ci ngeen yi moom ngeen di defee loolu ñuy wax tiim. Ci surface bu laab boobu ci ngeen di masaa seen xar, moom ngeen laal masaa seen xar kanam ak seen loxo. Loolu mooy li nga xam ne moom la Yàlla di jàngale. Donc am na ci loo xam ne macha Allah c'est clair, mu nekk loo xam ne kenn ku ci ne mën na ko xam, kenn ku ci ne mën na ko bàyyi xel, mu nekk loo xam ne aussi kenn ku ci ne mën na ci jëriñu aussi. Kon wax dëgg Yàlla, macha Allah, kontaan nañ. La possibilité pour chacun, macha Allah. Ça veut dire que par exemple nit mën na jël temps, kii Racine Sow maa ngi lay nuyu. Xam nga par exemple nit mën na jël temps ubbi Alxuraan bi yëpp, di ubbi di xool. Yàlla wax na a gayrallahi mooy comme par exemple une surface propre, El Hadj Correa, une surface propre. Nee na non, fii Prince Ahmada fii kay amul jébbalu, jébbalu kay ci Yàlla képp lañ koy def. Ñun ay mbokku jullit lañ. Képp koo xam ne nangul nga Yàlla njàngaleem, tënku ci njàngaleem Yàlla, sama mbokku jullit nga. Loolu moo ñu boole, macha Allah, sant Yàlla. Waaw, loolu moom nangu naa mbokku jullit, macha Allah. Seen man sama man seen mbokku jullit la, macha Allah. Ah d'accord, non mais on continue. Ah loolu léegi kon yéen a ngi gis, ah maanaam kon maanaam nit ki fekkoon day bind par exemple mën na ubbi Alxuraan Gayrallahi abghi rabban, mu dem ci biir Alquran di bind. Mais loolu presque mën na bind, maanaam su comme li ma wax, mën loolu rek balaa mu ciy pare mën na bind loo xam ne dana bari lool. Déjà ñun biñ ciy wax rek def nañ ci lu mat ñetti live, te même ñetti live yooyu sax bi ñuy arrêté partie boobu teewul man sama bopp am na ci loo xam ne gis naa ne lii am na ci loo xam ne leer na ma ne war na caa mën a dugg te mën na caa dugg, mais comme temps bi du mat te dañoo war a avancer, moo tax bi ñu waxee tafsir yooyu problème la. Li gën rek mooy comme tafsir bi sax baax na ndax dina dimbale nit ki ba leen lu ci ne dana ubbeeku ci moom, dana leer ci moom, parce que Alxuraan aussi bu leen fàtte ne ay thème la. Ah, donc am na loo xam ne soo ci duggee presque balaa ngaa mën a jàpp na yow pare nga ci, da ngay épuiser thème bi, te alors que même les thèmes aussi dañoo interconnecté wu. Donc am na ci loo xam ne du yomb quoi. Waaw, Alxuraan moom c'est extraordinaire. Moo tax Yàlla santaane maanaam comme li ñuy wax, maanaam comme li ñuy wax tadabbur, ñuy seetantal boobu. Léegi nag tadabbur boobu mooy tax nga mën a def tartil. Tartil bi mooy lié gi ngay lié les versets. Te da ngay gis gars yi def ay xeetu tajwid ak yooyu, des fois yooyu ñuy def ñu koy wuta tuddee ñoom tartil, alors que tartil du loolu. Ah waaw, alors que tartil du loolu. Maanaam tartil mooy le fait de lier les versets, mooy jokkale gi ngay jokkale ay ni ñuy firiwante, ni ñuy leeralante. Junior Ba, Islande am na guddi, da nga naan day am jamono yoo xam ne maanaam dañuy sax ci leer, ma nga xam ne leeraayu jant ba du fa ñàkk mën a yegg. Te loolu li ko waral mooy position bi nga xam ne moom lañ nekk ci maam ci terre bi quoi, looloo ko jur. Kon macha Allah, maanaam ñaari barab yi la Yàlla raxasloo ci njàpp, ñaari barab yooyu la moom la la kiiloo ci tiim, moom la la masaaloo ci tiim. Waaw, noonu la demee. Donc li ngay def ci njàpp ci yi ngay raxas, loolu la la tiimloo, noonu la demee quoi. Macha Allah. Léegi ñu continuer. Bu waxee na xul a gayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay'in wala taksibu kullu nafsin illa alayha, foofu la jëm. Te mu ne benn bakkan du fàggu, te mu ne benn bakkan du fàggu lu dul ne loola ca moom la jëm. Benn bakkan du fàggu lu dul ne loolu ca moom la jëm. Ça veut dire que bépp nit loo mën a jëf, muy baax, muy lu baax, muy safaan, lu mën a xew sa kaw lay dellu. Xam nga da ngeen dégg nit ñi di wax karma, comme nit ñi di wax souvent, da ngeen koy gën a dégg sax léegi ñu koy wax, donte soo demee ci yenn culture yi wala yenn civilisation yi, ñoom loolu yàgg na ci ñoom. Mais en réalité loolu la Yàlla di wax. Maanaam su ñuy wax karma fii nag bokkul loolu. Ça veut dire que soo jëfee lu baax ci sa compte la jëm, soo jëfee safaan ci sa compte la jëm. Soo jëfee lu baax ci sa compte la jëm, soo jëfee safaan ci sa compte la jëm. Kon bàyyi leen xel, jàpp na léegi xam naa sax aaya yooyu laa bëggoon ñu ñëw ci xorom, mais ma ñëw ci bu njëkk bi rek. Man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Loolu Yàlla wax na ko, ay Yàlla wax na ci Alxuraan xeetu waxin yooyu lu bari. Dina am yenn yu ma ci indi. Yàlla wax ne ku jëf lu baax ngir sa bopp la, ku ñaawalit ci yow la, sa boroom moom du tooñ benn jaam. Xam nga nit ki soo jëfee lu baax, lu baax loolu nga jëf du dem ci kenn ku dul ci yow. Li Olof di wax naan lu waaye ren di ci loxoom lay nàcc, te loolu mooy dëgg. Maanaam soo jëfee lu baax, lu baax loolu ci yow la jëm. Soo jëfee safaan it, safaan boobu it sa kaw la jëm. Soo jëfee lu baax it, lu maam lu baax loolu ci yow. Soo jëfee safaan, safaan boobu ci yow. S'il vous plaît, gars yi posé ay question tey seetaan, s'il vous plaît, maanaam waxoon naa leen ne suñ ko xasee commencé waxtaan, s'il vous plaît, maanaam nañ arrêté question yi. Mais duñu commencé waxtaan ci benn mbir ba pare ngeen indi ay question. Loolu bëggoon naa, s'il vous plaît, ngeen bàyyi ko xel quoi, mu bañ a nekk abus daal. Macha Allah, parce que lu mën a xew day divertir nit ki, parce que yaa ngi wax nit ñëw di poser question, loolu vraiment pour man mën na ñàkk daal. Waaw, comme xas nañ commencé waxtaan, bu leen indi leneen. Waaw, te it te rek lu mën a xew bëgguñ cee boole loo xam ne day nuru loo xam ne du lu rafet quoi. Non, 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 pas yow rek sax, loo mel sax am na ñu koy def fii quoi.
Ok, macha Allah. Kon loolu moom ma kon macha Allah, loolu laa bëggoon ñu bàyyi ko xel. Léegi xorom dafa am ay aaya yoo xam ne dinañu amal njëriñ lool ci waxtaan wi tey. Mooy li may aaya yi nga xam ne day maam day ñëw di indi kullu nafsin. Lii nag xam naa surtout ñu nekk fii Sénégal, nga xam ne souvent nit ñi dañuy jàpp ne am na ay nit ñoo xam ne ëllëg mën nañ leen a xettali seen diggante ak seen borom. Ak li ma doon wax keroog, ñi nga xam ne par exemple da ngay am sa waajur wala nga am sa, c'est ça, souvent sa waajur lay nekk, nga naan da nga ko bëgg a ajali, wala ñu naan la mën nga ko defal ay sarax su fi bàyyi ko, wala comme ay saraxu at ba at, wala ay saraxu 40 fan, wala ay saraxu 8 fan. Yooyu yëpp ay problème la, parce que faaw ñu bàyyi xel benn mbir. Yàlla su xasee pro, man damay wax na sax lu mat a bàyyi xel nag lii, s'il vous plaît, bàyyi leen ko xel. Man damay wax na sax du teggin ci diggante nit keeg boromam. Bàyyi leen xel bu baax li may wax pour ngeen xam rek. Su ngeen ci xalaatee li may wax, di ngeen ko xam. Man damay wax ne du teggin ci diggante nit ki ak boromam. Nit ki Yàlla wax benn mbir ba pare, moom mu ñëw di def le contraire, ba pare di ca sàkku fayub Yàlla. Yàlla su waxee ne wa an laysa lil insaani illa ma saa, maa nit ñi kum ci mën a doon, la mu jëf rek loolu rek lay am ëllëg. Yàlla ne nit ki li mu jëf lay am ëllëg. Nit ki bàyyi koo fi, yow nga ñëw di wut loo koy jëfal yow. Léegi yow Yàlla wax na li muy wax ba pare. Seenay dégg bu baax, maanaam Yàlla wax na moom nit ki la koy jëriñ foofu ba pare, yow nga ñëw la Yàlla wax mu mel ni da nga koo jël teg ko de côté, jàpp na yow war ngaa mën a ñëw defal kooku dara, te loolu nga koy defal moom dana ko amal njëriñ. Ndax loolu, est-ce que loolu jàpp ngeen ne teggin la ci Yàlla? Su Yàlla waxee na ba tey inna nahnu nuxyil mawta wa naktubu ma xaddamu wa athaarahum wa kulla shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubin. Yàlla mu ne ñun ñooy dundal ku dee, te danañu ko bindal la mu jiital ak i jeexitalam. Yow Yàlla moom lii la wax, danañu ko bindal la mu jiital ak i jeexitalam. Wax ma la mu jiital moom ba muy dund ca jëf yu baax nga xam ne da ko fay jëf bàyyi ko fi, nit ñi di ko jëriñoo, jeexital yooyu di ca juddoo, loolu dañ ko koy bindal. Yow nga ñëw yow bëgg koo sosal jëf yu bees sàq ba pare gëm na loolu da koy jëriñ. Est-ce que loolu jàpp ngeen ne maanaam teggin la ci Yàlla? Yàlla wax lii ba pare, daf mel da ngeen def lu jomb ba loo xam ne Yàlla wax na ci ba pare, nit ñëw di def le contraire ba pare na léegi loolu Yàlla da ciy fayee dara. Est-ce que jàpp ngeen ne, damay laaj, est-ce que jàpp ngeen ne loolu teggin la ci Yàlla? Est-ce que jàpp ngeen ne loolu teggin la ci Yàlla?
Loolu kay baadoolo lay nuróol sax.
Non, maa su ma waxee teggin mooy comme li ñuy wax respect.
Waaw, respect, voilà, du respect quoi.
Est-ce que jàpp nañu loolu respect la ci Yàlla? Nañ ko xool ci suñu bopp. Yow nga jiite, yow nga nekk sa kër, yilif sa waa kër, nga ne leen nangam gii de, nga ñëw ne leen nangam gii buggatuma ko ci kër gi, wala ku ko fi defati nangam ak nangam ak nangam, nga wax li ngay wax ba pare, sa benn doom ñëw def ko. Sooy réagir, nooy réagir? Est-ce que kooku yow da ngay jàpp ne loolu mu def respect la wala du respect?
Dëgg dëgg du la neex de. Du la neex quoi.
Maanaam ñun nag li ñuy bañ ñun loolu la ñuy jëflanteeg Yàlla.
Exactement.
Ñun li ñuy bañ au sein même de nos familles, lu ñuy bañ ak suñu waa kër, ñun loolu la ñuy jëflanteeg Yàlla.
Loolu nag c'est très grave, ah, parce que may wax ne nit ñi des fois duñ bàyyi xel. Dafa bëri lu ñuy def loo xam ne Moussa ko bu saan ko fi wax benn jour ci benn live, may leen nit ñi dafa bëri lu ñuy def loo xam ne soo leen waxoon dëgg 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 loolu li mu doon, dañ naan: "Ah, man lii xamee ma ko woon nii." Ça veut dire que dafa bëri lu ñuy oyofal loo xam ne maam du lu oyof. Mooy li may wax ne rek, nit ki sooy bàyyi xel njàngalem Yàlla, da ngay dem ba mu yàgg da ngay gis ne bëri na loo diisaloon da nga koy woyofal, waaye bëri na loo woyofaloo nit da nga koy diisal. Bëri na loo diisaloon da nga ko woyofal, bëri na loo woyofaloon da nga koy diisal. Ndax da ngay jàpp, da nga jàppoon ni lii dul dara, alors que yow soo ko xoolee dëgg-dëgg, nga jël ko rek transposer ko yow ci sa bopp, xool yow ci sa dundin par rapport ak ñi ngay dundal, am na ci loo xam ne suñ ko defoon ak yow, yow ban réaction nga ciy am? Su boobaa da ngay gis yow, su boobaa da ngay gisal sa bopp. Ñun nag noonu la ñuy doxee ak Yàlla. Ñun noonu la ñuy doxee ak Yàlla. Moo tax su Yàlla waxee ne maanaam nit ku ne la mu jëf mooy li koy jëriñ ëllëg, yow mi gëm Yàlla bul dellu ginnaaw ñëw ne yow da ngay wute jëfal ki dellu ki nga xam ne nekkatu fi, nga jàpp ne yow da nga ko war a jëfal dara te li nga koy jëfal da koy jëriñ. Yow soo gëmee loolu ne kii moom dund na ba bàyyi koo fi, nga ne yow da nga koy jëfal te la nga koy jëfal da koo war a jëriñ fa Yàlla boromam. Léegi yow loolu nga koy jëfal noonu, yow loolu nga koy jëfal noonu te gëm na loolu Yàlla dala koy nangul. Loolu maam, loolu ci kàddu kat nga ko jële? Ndax Yàlla moom li muy wax, wax na ko ba noppi. Alxuraan ba fi yonent bi di nekk la matoon. Kon Yàlla li muy wax, wax na ko ba noppi. Yow yaa war a dem vers l'information, yow yaa war a dem xooli moom mbir mu ci ne lam ca wax. Soo demee ba gis ne mbir mii kat lii la ci wax, mbir mii lii la ci wax, mbir mii lii la ci wax, yow jug gi ngay jug dem di jëf leneen, soo xamee soo xamul, xam nga ne loolu perte de temps la. Su fekkee da nga ciy def alal, xamal na yàq la, yàq xaalis la, parce que du la amul njëriñ. Su fekkee ne léegi da ngay dajale nit ñi nangam, yooyu yëpp perte de temps la. Te da ngay ñëw suñ dëkk bi, ay nit ñuy tuddee kilifa diine, da ngay gis yu ci bari ñoom ñoo ko doon instauré di ko def au sein même de leur famille, dem ba presque nit ñëpp di leen ci roy, alors que loolu ça n'a rien à voir ak li Yàlla jàng. C'est grave, hein? Te dañuy wax naan ñooñu ay nitu Yàlla la ñoo, ay nangam la ñoo, ay nangam, te yëm te mbir yi gën a terre à terre dañuy passer à côté. Mbir yi gën a terre à terre ñun dañuy passer à côté. Ba yegg sax naan nit ki suñu bàyyi ko naan comme nga gis nit koo xam danaan damay ajali diw, te loolu nettali nañ ko fii ci ay kilifa ci at yu njëkk ya, ñoo xam ne ñu ne dañoo demoon di ajal ay nit. Moo tax may wax li may wax ne su leen Yàlla dimbalee ngeen di bàyyi xel Alxuraan, ngeen delluwaat ginnaaw di xoolaat li weesu, di delluwaat ginnaaw la ñu daan nettali ca ña weesu, di nga xam ne wax dëgg Yàlla ñii di ñëw ci live yi wala ñi ngeen di dégg ci télé yeeg rajo yi, oustaz yi nekk ci télé yeeg rajo yi, seen waaraatekat yi nangam, di ngeen xam ne c'est très normal, ñii c'est des victimes, parce que même ñoom ña ñuy tuddoo sax ay victimes la ñu, parce que dañoo umpule woon li xew. Imagine li gën a terre à terre ci njàngaleem Yàlla, yoo xam ne du sax teggin ci Yàlla, yooyu la ñuy def ba pare, maanaam nit ñi di leen ci naw wala ñoom ñu jàppee ko diine ak nangam ak nangam ak nangam. Ah, c'est ça. Ça veut dire que ak réer moo fi yàgg, parce que loolu lañ ñu indil. Man damay di comprendre, damay wax ne parce que loolu lañ ñu indil nañu loolu mooy diine. Mais loolu yow soo delloo ci Alxuraan di xool, yow da ngay gis ne lii c'est très grave. Da ngay gis ne yow lii c'est très grave. Da ngay gis ne yow lii c'est très grave. Te loolu moo fi nekkoon. Te ñi ko daan def dañ naan ay kilifa lañ, ñi naan ay nitu Yàlla lañ, ñi naan ay nangam lañ.
Te li ñuy def ak li Yàlla wax, comme Yàlla ak saako ngooñ, dara boolewu leen. Moo tax ma ne képp kuy dellu ci téereb Yàlla di ko bàyyi xel, soo wëlbatikoo di xool lañ la daan jàngal démb ak lañ ñu daan wax démb, big vert ngay yor, xoos rek nga fi nekkee. Soo ko toppee sax dalay sonal, jaru ko. Yow avancé rek. Man damay wax loolu, damay wax ne bëri na lu ñu daan wax bu njëkk ba. Xanaa des fois nit laay waxal mu wax ci dara, ma ne ko loolu fàtte woon naa ko sax. Bëri na lu ñu daan wax bu njëkk ba, ma yu ci bari sax dama ko fàtte, ci ay non-sens yoo xam ne dañu ko daan wax. Mais xool leen lii Alxuraan wax, nit ñi ñëw di def le contraire, parce que loolu ci suñ dëkk yi bokk na ci lu ñuy gën a sonal. Ay dañuy ñaanal suñ maam diw, wala dañuy ñaanal suñu waajur, wala dañuy ñaanal baay diw, wala nangam yooyu ngay dégg. Ay diw dama ko bëgg a génneel sarax, diw bàyyi ko na fi, moom la Yàlla doon saraxeloo, moom la Yàlla doon saraxeloo.
Am na loo xam ne aussi bëggoon naa, maanaam comme tey Sénégal bu nit ñi di ñaanal nit, di wàccee kaamil, di ko wàcceel kaamil quoi. Maanaam da ngay gis ne nit ñi, kaamil bi nit ñi ñu ngi koy wàccee, mais ñi toog xamuñu dara, maanaam comprendre duñ dara, dañuy dégg ay loolu rek la ñuy dégg. Mais man dama yaakaaroon ne bon, ñu wax leen alxuraan ji li muy wax ci olof, comme ça mu mën leen jariñ. Yaakaar naa ne loolu moo ëppoon njariñ quoi. Mais nag boo ko waxee, gars yi dañ lay attaqué, dañ naan waaye xam nga loolu la demee.
Yow, est-ce que jàpp nga ne suñu leen waxoon li alxuraan di firi ci wolof, dinañ dajaloo ne dañuy wàccee kaamil?
Te voilà, c'est ça le truc, c'est ça loolu mooy problème bi, parce que xamuñu li muy firi, dañoo toog rek di dégg ay wuu, xamuñu.
Ça veut dire que ñoom seen bopp, suñ leen xamaloon li alxuraan di wax, maam xew-xew boobu ñu wootee ba di ko tuddee jàngum kaamil du mën a am. Xew-xew boobu du am. Ay nit dajaloo ne dañuy wàccee kaamil du am. Te da ngeen dégg fi sax fii réew mi ñuy wax ay kilifa ñoo koy woote.
Mais nag cheikh bi, loolu erreur bi, parce que ñun du ñu ay arab, loolu erreur bi foofu la de. Mi ngi mel ne nga ñëw tey dajale ay nit, woo benn professeur allemand mu leen di làkk ay allemand, yow ñoo xam ne ay sénégalais lañ.
Non, mais xorom, mais non, mais xorom. Ñun duñ ak xorom. Soo jàngoon français, ñu envoyé la lettre allemand, nooy def, xorom?
Damay dem ci ku jàng allemand, mu firil ma ko. Loolu la laaj xalaat.
Mais c'est ça. Léegi alxuraan mu ngi nii, yéen li ngeen dugal mu ngi nii, alxuraan ci wolof.
Waaw.
Léegi alxuraan mu ngi ci wolof.
Exactement, mais nag gars yi, tant que waxoo ci arab, dañ naan waxoo alxuraan.
Mais xanaa xamoo, dem ba jàpp ne sax feek waxoo arab, yow waxoo diine.
Ça la
Loolu ba tey dalay wan ne rek ñàkk bàyyi xel bi ñu ñàkk bàyyi xel alxuraan it mu ñu ci yóbbuwaat. Mooy li ma lay wax, gis nga lépp, gis nga affaire yi, xoolal, c'est lié. La maanaam lan mooy problème bi? Mooy li may wax tout le temps, ñun base bi la ñu raté. Maanaam base bi soo ko ratee, leneen lu mu mën a doon pour nga raté ko day yomb. Ñun base bi la ñu raté, la base la ñu raté. Base boobu ñu raté nag moo tax ba ñun suñu ngëm sax ci Yàlla, ni ñu war a gëmee Yàlla sax, ni mu war a mel melu ko. Cër bi ñuy jox yenn doomu aadama yi, joxuñ ko Yàlla mi ñu bind. Loolu yëpp lan moo ko jur? Mooy base bi la ñu raté. Li tax sax ngay mën a ñëw ci nit naan ko Yàlla nee na, mu naan la diw nee na, base bi la ñu raté. Suñu ratewul woon base bi, soo indee li Yàlla wax, kenn benn nit bu gëm Yàlla sañul évoquer kenn ku mu mën a doon, sañu ko. Doo wax mukk Yàlla nee na, nit ñoo naan ah diw nee na. Mënta ne, mënta ne. Moo tax may la ñun base bi la ñu raté, base bi la ñu raté. Raté gi ñu raté base bi loolu mooy le problème.
Lu leer nga wax de, base bi lañu raté de, wax dëgg Yàlla.
Di ay gis parce que alxuraan, xam nga réew mi te dafa bëri ay, réew moo bëri ay comédien, bëri ay faiseur de malin. Ma fan yi dama gis, fan yi maa ngi dégg sa benn wax, benn nit di wax ci maanaam li Yàlla wax ci alxuraan, li Yàlla wax ne wa ma allamnaahu shi'ra Wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubinun li tunzira man kaana hayyan. Yàlla mu ne Alquran da ko wàccee ngir muy xupp koo xam ne day dund. Ma gis fan yi benn waay bokk ci benn kuréel naan dégg naa sax ñuy wax naan li tunzira man kaana hayyan, nangam nangam xeet boobu. Ça veut dire que wàccee kaamil yi ñuy def di ko defal ay nit ñu dee, moom la ñuy wutal layal. Te maanaam kii wax loolu, maanaam day ñëw jàpp nit ñi dañ koy déglu muy wax la muy wax, tous xamu ko ca. En plus maanaam bëgg saxal ak réer gu ñu leen jàngaloon, donte dañuy dem ba gis ne lii du dëgg, dañ koy bëgg a maintenir. Loolu fan yi ci ginnaaw la. Am na ci keneen koo xam ne kooku moom wax dëgg Yàlla, maanaam Sénégal vraiment bëri na ay, du wax sa kooku wax dëgg, du ma wax sa faiseur de malin, du ma ay faiseur de malin, maanaam réew mi moo bëri ay caaxaankat tout court, caaxaankat ay, rawatina mag muy caaxaan. Fan yi dama gis mooy waajooju di nga xam ne gars yi dañ koy jël mi raconte du n'importe quoi, ay affaires yoo xam ne amul benn. Waaw, non, maanaam du ma tudd tur, mais dinaa wax sa
Non, xam naa li ngay wax, demal rek.
C'est ça, Fall la sant, Fall la sant quoi, sa kal
Xam naa li ngay wax bu baax, xam naa ko de.
Tudd tur.
Man li ma gën a metti, seex bi, xamal lan la li ma gën a metti? Dafa toog ne benn waay nee na Yàlla nee na nañ war bu guddi, gars yi naan ko moo mel ne maanaam di woyofal waxu Yàlla, ñu koy doyee daal quoi. Man loolu ma gën a metti.
Mais loolu, mais xorom lu sa nekk ci yow laa ko gis.
Non, maa ko publier wallahi.
Dafa mel ci yow laa gis, xoolal début bi rek laa gis bi mu waxee loolu rek.
Début bi rek, début bi waa ji waxee loolu.
Man début bi képp laa, man xaw ma, non, xaw ma ci, non, dafa mel gis naa ko feneen. Ma non, benn waay moo ma ko yónnee barki démb, benn waay moo ma ko yónnee barki démb.
Non, lu doy waar wallahi.
Bi mu waxee loolu rek, nit ñi def ci réaction yooyu, ci laa génn, ndax ma ne lii mooy manque de sérieux. Ça veut dire que quelqu'un koo xam li muy wax tous la ci xamut, te il se prend pour quelqu'un koo xam ne non, li may wax loolu dama koy wax, ah, loolu du amul lu ma ci dama koy wax pour nit ñi xam quoi. Maanaam muy wax ci loo xam ne ça veut dire que yow même kam yi wax sax na moo wax, waxul ne moom moo wax, dana Yàlla nee na. Waaye léegi yow suñ la waxee Yàlla nee na, yow soo ñëwee ban argument nga war a teg ngir teggi loolu? Mais léegi lii sama problème dëgg-dëgg fan la nekk, mooy kooku moom day ñëw di wax, te moom suy wax am na ñoo xam ne dañ koy déglu, du ñu dem vers l'information, waaye moom la ñuy déglu rek. Ba même suñ commencé woon di xalaat sax ci su fekkoon dañoo déglu woon kay wax li Yàlla wax, ñu commencé woon di ci xalaat, day ñëw freiner xalaat boobu pour maintenir leen ci liñ nekk. Loolu mooy danger. Moom nit ki moom en personne su nekkee ci ay caaxaanam di ko dund, loolu moom problème am la. Waaye su fekkee ne léegi day bëgg a ñëw di réagir ci ay mbir yu mu amul xam-xam tout court, ay mbir yu mu maîtriser wul ci boppam, da koo maîtriser wul. Léegi ay nit maanaam ñu ciy doxee noo xam ne nit ñi dañuy dem ba jàpp ne kooku li muy wax xam-xam la, alors que li muy wax du xam-xam. Loolu nag mu mën caa sukkandiku di détourner ay nit ñu bari ci kàddug Yàlla, di détourner nit ñu bari ci njàngaleem Yàlla. Y a un problème. Te seulement lan moo tax ñu koy def le plus souvent? Parce que ñoom ñañu gëm leneen lañ ne woon lu wuuteeg li Yàlla wax, leneen lañ doon pratiquer lu wuuteeg li Yàlla wax. La Yàlla wax ci waxtu wa ñu war a ndogu bokkut ak ñoom la ñu gëm, ka ñu gëm lam nekkoon. Léegi même soo indee li Yàlla wax, même dañuy jàpp ne suñ ko dëggalee kon dañuy weddi ka ñu gëm la mu nekkoon.
Wax sax loolu boo seetaanoon vidéo ba ci kanam, daf ne kon daf ne kon waajooju dafa bëgg a wax ne sëñ diw daa réer, sëñ diw daa réer, sëñ diw daa réer. Loolu la wax de exactement.
Yàlla xam na, non, man dama leen xam, man xam naa lu tax ñuy wax. Ñoom seen wax yépp fenn la tegu, parce que ñoom seen problème mooy soo leen waxee li Yàlla wax, pour ñoom suñ ko nangoo dañuy weddi ñañu gëm ñoom. Te Yàlla xam na ne dégluwuma loolu de, li ngeen wax nii Yàlla xam na ne dégluwuma ko. Man début bi rek laa déglu mu wax loolu rek, man nooyiwaat génn ca vidéo ba.
Teg, wallaahi loolu la ci teg, cheikh bi bi ko dégloo loolu la ci teg.
Non, dama leen a xam, man dama xam lan mooy seen motivation. Loolu du lu bees, man ay nit dañ ma ko daan wax. Au début damay wax nit ñëw ne ah.
Alxuraan ci wolof la, alxuraan ci wolof.
C'est ça, nit day ñëw ne ah, li nga wax nii de dégg naa ko, leer na, waaye man li ma ci jaaxal mooy lii, su fekkee ne dëgg la, kon kanaa da ngaa bëgg a wax ne kon suñ maam diw. Ma ne ko maam diw moomul diine. Am na ci benn nit boo xam ne macha Allah jàmbaar la sax, te loolu depuis ay moom ay 2018 2017 la yeewu woon ci affaire. Moom Yàlla dafa dogal moom bi loolu amee, xam nga lu ma moom dafa ñëw wax ma lu ni mel, ma jox ko ay exemple ci ay àtte. Ma ne ko yow ki nga gëm te sa maam yi toppoon ko ba mu joxoon leen ab cër, sa maam, sa maam nekkoon kilifa ci mbir mooma. Ma ne ko moom lañ ko jàngaloon loolu la jàngale, muy njàngalem ahlu sunna wal jamaa, yokku ca li nga xam ne moom la ñuy wax comme ni ñuy wax njàngaleem imam Malik, comme ni ñuy wax ngiru imam Malik. Ma indil ko ay àtte yoo xam ne dañu koy jàngal ci téere yooyu. Ma indil ko téere ya sax, parce que téere yooyu téere yu ma jàngoon la. Ma ne ko par exemple soo demee ci téere sàngam di nga fekk moom mu jàngale ca nàngam. Donte téere yooyu aussi xam naa ni mu demee, moom tamit da koo wax sax, ay nit a ko bindoon, moom dañ koo wesaroon, defoon ko bindoon en prose, moom mu ñëw maanaam def ko versification, moom mu ñëw versifier ko, nga xam ne moom ci boppam maanaam li ñooñu waxoon loolu lay reprendre, te loolu tamit nekkoon ci ngiru imam Malik et tout. Ma indil ko exemple yooyu, ne ko lu c'était yaakaar naa en 2018. Ma ne ko kooku soo demee wax na ma ne ko moom jàngale na lii ak lii ak lii ak lii ci téere sàngam ak téere sàngam, téere sàngam, te pourtant loolu boo ko teg li Yàlla jàngale. Mais le problème fii la nekk, ay nit ñoo xam ne surtout sax maam jëmm jooju may wax, maanaam c'est loolu, maanaam c'est très grave. Damay wax nit ki am na mbir yoo xam ne Yàlla xam na ko, mësaa ko wax benn nit, ma ne ko bañ dëgg dafa am danger bu ci nekk te du ngeen ko xam. Dëgg soo koy bañ da ngay dund ba bàyyi koo fi, say doom ak say sët loolu da leen di topp. Yow sa baay ak sa maam ñoo daan bañ nangam. 2017 laa ko waxoon benn waaye bu nekk Italie, ma ne ko bañ dëgg ak weddi du benn. Ma ne ko bañ ak weddi du benn. Weddi mooy su nit waxee dara da ngay am loo fa teg, da ngay dindi teg, loolu mooy weddi. Te liñ lay wax xam nga ne amoo loo mën a teg, ndax ñaari dëgg amul, ñetti dëgg amul. Léegi ñoom lan la ñuy def? Duñ weddi, dañuy bañ. Li nga wax dégg nañ ko, waaye ñoo bañ. Bañ nag moom ku ne mën na ko te laajul preuve. Gars yi nag système boobu la ñuy def, dañuy bañ te li ñuy bañ du tegu fenn. Mais li ci dangereux nag mooy yóbbuwaale gi ñuy yóbbuwaale ay nit ci loolu, alors que loolu taxawul. Moo tax loolu dafa grave. Man des fois damay dégg yoo xam ne man sama bopp damay yéemu ci Yàlla. Léegi dama dem
ba lan moo si gën a garaaw?
Aha, bismillah.
Waa jooju buy wax ak, maanaam bu fekkee day wax ak ay salafiste ak ay wahabiste ak yu demee noonu, day indi carrément li Yàlla wax.
Non, vidéo bi sax dinañ ko publier waat. Loolu mos nañu ko yónnee daaw, ñun ñu publier ko ci chaîne bi.
Voilà.
Dafay ci salafiste yi alxuraan kese lay saxal.
Si kese.
Mais loolu tamit maa ki
Mais loolu yéeme na de, cheikh bi, loolu doy na waar de.
Te xoolal ma wax lu doy waar. Ma ca booba ka ma ko njëkk a yónnee, dama ne ko kii li muy wax nii gëmu ko. Ma ne ko dinañ ko publier nag, mais xam naa ne li muy wax gëmu ko. Leer na ma ne ibaadu yi lay waxal moo tax muy waxee nii, parce que ibaadu yi dañ leen joxoon. Te effectivement dama xam loolu ci ñoom, dama xam seeni doxalin. Maanaam ñoom Yàlla du seen problème, ñoom Yàlla du seen problème.
Doy na waar de. En tout cas man xawma seen gëm-gëm lan la de.
Non, ñoom li ñuy rechercher mooy maanaam comme ni ñuy wax ma reconnaissance, comme ñoom souvent ay besoin de reconnaissance lañ am. Même suñ doon wax dëgg it, soo demee balaa ñuy pare dinañ wute dédouané wu da di wax na maam dëkk mel ni suñu maam diw, suñu maam diw, suñu maam diw. Ñoom système boobu la ñuy def. Léegi nag c'est ça qui est grave. Waaye li Yàlla waxit nag, ñoom seen bopp ëllëg seeni yen dañ koy yenu ba mu mat sëkk, ba pare yenu ci yenu ñi nga xam ne dañu leen a réeral ci ku dul xam-xam.
Fi mu toll nii, benn nit képp, benn nit képp boo xam ne yow fexe nga ba mu maam nga dox digganteem ak maanaam dindeeku ci njàngaleem Yàlla, su ëllëgee yow mi ko def loolu sab yen da nga ko yenu, waaye da nga yenu moom it ci ab yenam.
Allahu akbar.
Te it bàyyil xel, wax naa leen ko keroog, Sourate 2 verset 159, 160. Te ñii def yooyu yëpp, ku mu mën a doon, ah, ba ci kooko ku mu mën a doon, na xam ne ku Yàlla di rëbb la, rëbbum Yàlla day dal seen kaw. Lu suma wax alquran la, li Yàlla wax ne: inna alladina yaktumuuna maa anzalna min albayinati wal huda min baadi ma bayyannaahu linnaasi fil kitaabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul laa'inuun. Mu tekki ne: illa alladina taabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atuubu alayhim wa ana tawaabu rahim. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dañuy nëbb li nga xam ne moom lañ wàccee ci leeral yi di ginde gi, ginnaaw biñ ko feeñalalee nit ñi ci téere bi, suñ borom mu ne ñooñu rëbb, mu ne ñooñu Yàlla rëbb na leen, te rëbbkat yépp rëbb nañu leen. Lan moo leen mën a musal ci rëbb googu? Mooy illa alladina taabu wa aslahu wa bayyanu. Yaa ngi gis, dañuy ñëw diwte nëbb dëgg. Li leen ci mën a musal, maa li leen ci mën a musal mooy dañuy tuub, yéwénal lañ nekkoon, ñu jug ca ba pare leeral la ngeen doon nëbb, da ngeen koy leeral. Lii nag fekk defu leen ko, ay toog sa néeg naan: "Ah, man de léegi maa ngi tuub", génneewu la ci dee. Da nga doon nëbb dëggug Yàlla ji, ñëwal na fàng, ñëpp di la gis, nga wax dëggug Yàlla ji. Soo ko waxul, rëbb mi du la wàcc. Du sama wax, ay condition la la Yàlla indi: illa alladina taabu wa aslahu wa bayyanu. Ñetti condition yi la leen Yàlla tegal. Fa ulaika atubu alayhim wa ana tawaabu rahim. Lii alquran la, nekk lu clair, kenn ku ci ne mën koo vérifier, gisal ko boppam. Surat 2 lu commencé verset 159 ak verset 160, kenn ku ci ne mën koo gis.
Mais Cheikh bi, est-ce que nekkul ñii la Yàlla di waxal ci sourate Luqman tamit, mooy bi mu naan wa mina naasi man yastari lahwal hadis?
Waaw, mais lii la kay, loolu ba déggoo ba may wax naan ñii wax naan lii musique la, may leen ñoom ñiy wax ne musique la, ñoom la Yàlla di waxal, ñoom ñoo koy def. Wa min annaasi man yashtari lahwal xadiisi li yudilla an sabilillahi bi gayri ilmin. Loolu mooy ñoom gi. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jënd wax yu neex di réerale ma ci nitu lahwal xadiisi, maam ngir réerale ci yoonu Yàlla ci lu dul xam-xam.
Wax dëgg Yàlla, lii muy wax, waxam yi moom réeral la ci yoon Yàlla.
Loolu da nga ko ci gis. Comme par exemple nit ñëw la ne la maanaam naafila gii ku ko def Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Mais loolu ku ko wax? Yàllaa ko wax. Fu mu ko wax? Diw sàngam, maanaam ku ziyaare ji diw, maanaam ñu jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ya ak yu mujj ya. Ku wax loolu? Yàllaa ko wax.
Moo ma jaaxal.
Loolu mooy wax yu neex yi, te ay wax la yoo xam ne day tayal loo nit ñi sax ci li ñu war a doxe.
Ku tuddee diw doom dem àjjana mu
Waaw.
Yu yomb yoo xam ne wax dëgg Yàlla, loolu, ah, loolu dafa neex de, loolu moom dafa neex.
Waaw, léegi loolu ku ko wax? Ñaan gi koo ko jàngal maanaam ñu jéggal ko, ku wax loolu?
Loolu day tax nit ki, maanaam cheikh bi, loolu day tax nit ki du jëf.
Mais fu muy jëfee?
Du jëf di moom tur lay joxe pare ci.
Léegi nag problème bi foofu la nekk.
Yàlla.
Problème bi nag foofu la nekk. Su Yàlla waxee wala taksibu kullu nafsin illa alayha, ah, c'est ça, dem di bërëngu ci ab xabru. C'est yaa ngi gis ba wala taksibu kullu nafsin illa alayha. Non, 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 wax ju neex, wax ju neex neex, xam nga dafa am lu ngeen xamul. Lahwal xadiis yi maanaam bokk, loolu bokkul, bokkut ak wax ju neex bi. Xam nga wax ju comme neex ak neex dafa am neex, neex am wax ju neex.
Comprendre naa li ngay wax de, neex.
Dafa am ñaari neex comme
Dafa am neex am neexati, neex am neexati.
xam nga lekk gi neex na, lekk gi neex na.
Bokkut ak wax ji neex na, bokkul de. Lekk gu neex ak wax ju neex bokkul. Wax ju neex wax la joo xam ne danga koy wax nit ngir réere la ci yoonu Yàlla. Di Yàlla li mu wax dafa leer. Xam nga su fekkee da ngeen ñëw rek naan lahwal hadis, lahwal hadis, Yàlla waxul loolu. Wa min annaasi man yashtari lahwal hadisi ngir lan? Li yudilla an sabilillahi bi gayri ilmin, li yudilla an sabilillahi bi gayri ilmin. Maanaam wax ju neex jooju, ki ko jënd dafa am lum ci jublu, réere la ci yoonu Yàlla. Léegi est-ce que par exemple, exemple bi ma daan joxe, ma ne comme par exemple ku mel ni Youssou Ndour, c'est ça, ngir mu bëgg El Bachir Kara.
Wala Michael Jackson.
Léegi par exemple Youssou Ndour, est-ce que day woote ci yoonu Yàlla ngir mu ñëw taxaw di la réeral ci yoonu Yàlla? Déedéet. Kii réeral la ci yoonu Yàlla, da ngay jàpp ne kii ci yoonu Yàlla la lay woo.
Ci lay wax sax, ci lay wax pour woo la ne la kaay.
Parce que ci lay wax, ci la lay woo. Léegi kooku moom mooy ñëw di la réeral ci yoonu Yàlla. Waaye koo xam ne moom day wéy nit ñi tëbëk a dal, loolu kay, loolu lu ko booleeg loolu, ça n'a rien à voir. Musique, baat bi amul ci Alxuraan ba Yàlla di ko xaraamal, amul, amul, loolu amul. Mais dafa mel ni comme par exemple Youssou Ndour di wéy, est-ce que Youssou Ndour day woote ci léegi, est-ce que moom day woote ci yoonu Yàlla?
Déedéet, Youssou Ndour kay wootewul ci yoonu Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Yàlla waxul wéy, wax ju neex la wax. Yàlla lu mu wax dafa leer.
Te sax cheikh bi, musique ay instrument ñoo koy def. Te Yàlla li mu wax moom, li mu wax ay nit ñoo koy indi, ay nit.
Non, waaye yow xorom.
Monsieur, man loolu ma gën a jaaxal quoi.
Xorom, xorom, musique du instrument rek. Yow wax naa ko fii, par exemple beatboxing par exemple.
Waaw, loolu aussi musique la, te ci voix, maanaam ci voix lay génnee quoi.
Léegi looping, li ñuy wax looping, lu xam nga ko?
Waaw.
Waaw, léegi looping, léegi lu mu doon loolu? Maa ngi ko fi wax ay jamono, may leen Fada Freddy ci boppam defoon na fi benn album boo xam ne mais amul.
Léppam loxo la, amul benn musique, léppam loxo la, ay dënn ak ay kii, exactement, oui.
May leen nit ki ci boppam sax, sa maam yow sa wax ci boppam dafa am musicalité.
Exactement.
Fi mu toll nii maam xorom mi baatam ak sama baat dara boolewu leen.
Wallaay.
C'est ça, gospel ca ba tey mu ngi ci loolu. Bokkul. Maam ñii dañoo xamul dara ci li ñuy wax. Maanaam yow ñëw imagine Yàlla wax lu clair, ñu ñëw naan ay maanaam les xoolal picc yi nii. Est-ce que picc yi, ma jox leen exemple, est-ce que picc day sab nii rek parce que daa bëgg a sab di tànqal nit ñi wala nangam? La muy wax yow xamoo ko, waaye moom day wax ak ay congénères am.
Waaw, lu wér.
Même bi ngay dégg ñu naan fii bii sabam bi nu mu neexee, waa léegi sab boobu yow pour yow day sab nii rek ndax daa bëgg a sab? Déedéet, am na lu muy signifier ca ñoom.
Am na message muy jàllale, message lay jàllale. Cheikh bi yow maanaam gis nga sax am na loo xam ne sax dafa xelwul quoi. Yow Yàlla sàkkal la nopp pour dégg maanaam.
Non, Yàlla may la karaw ñooy la muur ko, loolu kon loolu day dara ca ñoom. Yàlla may la karaw ñooy la nëbbal karaw ga yow ku jigéen, looloo gën a gaaw. Yàlla moo la jox karaw ñooy la nëbbal karaw.
Waaw, loolu tamit doy na waar de moom, wax dëgg Yàlla sunu li moom ay dañoo doy waar quoi.
Maam li acca ñu continuer. Ma léegi indil surat 2 verset 281, ñu ñëw ci mooy li may wax rek. Nit ñi suñ bàyyikoo ci lii dinañ xam ndax dañuy dëggal Yàlla wala dañuy weddi Yàlla. Demal surat 2 verset 281 nga xool. Ah, macha Allah, lomens alxaqu ma xaalahullah, looloo dëgg. Ah, macha Allah, son si même tajwid yi ñuy def sax ñoom woy la, su fekkee woy rek la. Ah, c'est ça, Yàlla jox la xel ñoo la bul xelaat. Macha Allah, tokaar yaa ngi gis boobu tamit. C'est ça, 281, 281 Baqara, surat 2 verset 281. Mbodj maa ngi lay nuyu, Papiko nuyu naa la aussi, Issa Balde, Fall Muslim, Moussa Faye maa ngi koy nuyu, macha Allah. Kan Aliou maa ngi lay nuyu tamit, wax dëgg Yàlla lu bare bare, macha Allah.
Non, non, c'est grave. Ibou Trois ñii kay fi ñu nekk sax dafa gën a grave. Ah, macha Allah, Mortala Dia Lomens, nuyu naa la yow aussi. Doudou Ndiaye, macha Allah. Waaw, c'est ça, c'est ça Mbodj, tout est vibration, tout est vibration. Macha Allah, jërëjëf Hanifan Musliman. Maam lépp vibration la, même suñ baat yi ay vibration la, xam nga. Non, non, mais nag Mbodj, gars yi nag ñu ci bëri yooyu lijjanti wuñ ko, loolu lu bëri lijjanti wuñ ko. Bour d'oiseau, maa ngi lay nuyu, macha Allah. C'est ça de. Ah, mu ngi noonu de moom, alhamdulillah. Waaw, non, non, mais de suñu wax maam sami'naa wa ata'naa ci kàddu gi Yàlla rek lañ koy def de, waruñ ko def ci beneen kàddu. Ba sami'naa wa ata'naa ci diine Yàlla képp ngay dégg ay waxam ne sami'naa wa ata'naa, ku dul kooku na xooli feneen, na fowi. Macha Allah, Imam Assane Kounta, nuyu naa la. Seybou Diallo, nuyu naa la. Aliou Dieng, nuyu naa la yow aussi. Macha Allah, wax nga dëgg. Jimit Soumaré, maa ngi gis question yi nga doon laaj. Yaakaar naa est-ce que envoyé wu ma la woon sama numéro comme li nga doon laaj ak sëñ bi? Yaakaar naa envoyé woon naa sama numéro, xaw ma. Mais li nga doon laaj peut-être même su fekkee teel nañ pare, mais fii dafa am ay aaya nag yu bari yu ma bëgg a indi. Léegi damay sàkku ci ñëpp kii, s'il vous plaît, ngeen noté aaya yi comme bi ma commencé nii. Ah, c'est ça, c'est ça, c'est ça, Kilo Sierra. Même les machines communiquent avec les opérateurs. Mu ngi noonu. Non mais gars yi ñoom, wax dëgg Yàlla. Macha Allah, Abdoulaye Ba, Abou Saïd Gaye, maa ngi lay nuyu, Mamoud Gaye. C'est vrai, tout est interconnecté. Ah, mais gars yi, xam nga ñoom yooyu ñoru leen. Ah, ñoom Boubacar Thiam, maa ngi lay nuyu yow aussi. Léegi dañuy commencer ci Sourate 2 verset 281, ngeen xool ko. Su ko defee ñu indi, dinaa indi yeneen aay yi. Aay yi nga xam ne day am kullu nafsin, aay yooyu dafa am solo. Maam su ngeen ko bàyyee xel, ngànnaay la ci kenn, maam képp ku ne ku gëm Yàlla, ngànnaay la ci képp ku ne ku gëm Yàlla. Nga xam ne Yàlla li muy wax moom wax na ko ba noppi. Waaw kay, nga xam ne Yàlla moom li muy wax wax na ko ba noppi. Nit nag su ñëwee ne dafa bëgg a def leneen wala dafa bëgg a wax leneen, te yooyu yëpp ay coono la, ay ñaanu at ba at ak ay nangam yi ñuy def, loolu jaru ko. Damay wax ne Yàlla, yow miy dund, yow la responsabiliser. Damay wax ne fii àdduna benn kër la, maanaam benn kër la bu ñuy liggéeyalee ñaari kër. Yàlla su waxee ne wabtaxi fi ma aataaka Allahu daaral axirata wala tansa nasibaka min ad-dunya, na nga sàkku ci li nga xam ne moom la la Yàlla ji dikkee kërug alaxira, te bul fàtte sa wàll ci àdduna. Kon fii àdduna benn kër la booy liggéeyalee ñaari kër. Foofu nag wax dëgg Yàlla jot munu fa nekk, munoo nekk ci ay détails, nekk ci divertissement bu rëy bi Sénégal yi nekkee. Sénégal, xool leen comme ni ñu doon waxtaanee démb, lu ëpp ci nit ñi ay affaire divertissement, affaire yooyu ci lañ nekk, jàppee àdduna lépp kaf la, jàppee àdduna lépp fola. Ba pare léegi suñ deewee, gars yi ne léegi dañuy renflouer seeni kees di leen wàccee ay kaamil wala nangam, bokk teg li Yàlla jàngale. Yàlla dafa bëgg nga conscient ci sa dund, nga conscient ci lan moo tax moom mu indi la fii ci kaw suuf. Su boobaa am na yenn futilité yoo xam ne doo ci nekk. Maanaam moom yow lay responsabiliser, xamal la ne li ngay jëriñoo fii yow yaa ciy nekk, la ngay jëriñoo fee kenn du la ca fekk. Li ngay jëriñoo fii yaa ciy ne, la ngay jëriñoo fee kenn du la ca fekk. Waaye loolu yëpp nag day fekk nga denc bokkaale nag. Bàyyi leen xel, wax naa fi fan yi ci live yi passé, bokkaale moom ajournement d'office la. Képp kuy bokkaale Yàlla, dee moo la tee dem wala boog bis penc safara direct. Na leer, du sama wax, njàngalem Yàlla. Man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Ku bokkaale Yàlla ku ne, Yàlla xaraamal na ci yow àjjana. Loolu c'est clair. Képp ku dee ci bokkaale, yow ajournement direct nga fële, yow jar amoo dara lu ñu lay compter. Affaire bi noonu la demee, yenn yi nax sa bopp la. Yàlla
Ku yóbbaalewul dara booy dem kay, xam nga ma ne doo fa am dara. Ma ne ku yóbbaalewul dara booy dem, ku dem ak ay valise yu vide.
Waaw, maanaam bis penc moom bokk, maanaam kii bokkaale jarul sax muy sonn. Amoo lu ñuy peese, yow lu ñuy peese nga amul. Amoo lu ñuy peese yow. Àjjana moom génne ci sax, safara direct. Nekkal fii ñu lay wax na nga naan ay man maam maanaam ma Ahmad Bamba Diop bokkaale kat, Yàlla mu wax ulaayka habitat amaluhum, ñooñu dañoo màbb seeni jëf. Bokkaalekat bi dafa màbb ay jëfam, kooku amul luñ koy peesal ëllëg.
Allahu akbar.
Loolu mënul nekk. Aca bismillah. Yàlla wax aaya bi, soo demee ci sunnit yi, moom lañ daan wax naan aaya bi moo mujj ci moom, moo mujjee wàcc ci Alquran: wattaqu yawman turjauna fihi ila Allahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ñoom dañ daan wax ne maanaam aaya bi moo mujjee wàcc ci Alquran. May leen yéen, Yàlla wax al yawma akmaltu, wala boog al yawma moom.
Vraiment, vraiment, boobu mënul wàcc ba pare yeneen di wàccaat nag.
Yàlla wax al yawma akmaltu, mais ñoom li leen neex rek, ñoom maanaam ñoom contre-pied, xam nga contre-pied Yàlla yooyu, wala maanaam taakale Yàlla. Ñoom taakale Yàlla mooy seen diine. Yàlla lu mu wax, ñu wax le contraire. Ñoom daal Yàlla ne ah, ñu yem ca la Yàlla wax, neexu leen na Yàlla wax lii, ñoom ñu ñëw wax le contraire. Ñii dañuy wax ne al yawma la, ñii naan noo, wattaqu yawman turja'un. Yàlla wax al yawma akmaltu lakum diinakum, mbu ma maanaam mu leer nañ. Gaa yi ñëw daj gi sànni ne wattaqu yawman turja'una moo mujjee wàcc. Gaa yi taakale Yàlla la ñuy liggéey. Ñoom Yàlla lu mu wax ñu ne dañ koy taakale. Ñoom loolu la ñuy liggéey.
Am na benn paa bu doon taakale si Yàlla Sénégal de, naan da koy dugg xaw ma lan ak lan.
Ah, c'est ça, da koy judo.
Subhanallah.
Loolu mooy seen force. Ñoom yooyu lañ xam. Te yooyu da ngay dégg ñu naan est-ce que ay tolluwaay la, tappale la, tappale la. Imagine Yàlla al yawma akmaltu, ñu ne non, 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 boobu mujjul. Maam bi mujj al yawma akmaltu mu ngi nekk ci surat 5 verset 3. Ñu ne du boobu, bii la, surat 2 verset 281. May leen yéen Yàlla wax al yawma akmaltu, ngeen ne du boobu. Ñoom faaw ñu ñëw taakale Yàlla, faaw ñu ñëw weddi Yàlla. Ñoom yooyu la ñuy dund kaay. Ah, c'est ça, toujours en opposition avec Yàlla. Loolu mooy seen affaire. Yàlla lu mu wax, am na benn mbokk loolu daal wax ko Ousmane Gonzalez, mu ne ma gars yi, mu ne quoi, mu ne Yàlla su ne Alquran, ñoom ñu ne sunna. Nee na Yàlla su ne lem, ñoom ñu ne abatu sawda. Mu ne gars yi li Yàlla wax ñu indi leen teg ca wet ga. Maanaam ñoom ils sont comme ça, ci loolu la ñuy dund. Ñoom gulwaaru Yàlla neexu leen, ñoom gul ñoru leen. Ah, c'est ça, dañuy wujje ak Yàlla, c'est ça. Léegi kii xorom tegal boobu ñu continuer. Summa amaatahu fa aqbarahu. Nit ki su jul leneen, Yàlla wax su deewee nañ ko xabrul. Nit ki bi mu deewee bañ koy xabrul, lu ci nit ñi def seen yëfu bopp la, du njàngaleem Yàlla. Aca bismillah. Non, musique bu xaraam amul fii Sénégal ak fu mu mën a nekk. Maanaam nit mën na wax lu xaraam, mais musique bu xaraam amul. Ban musique bu xaraam moo am? Nit mën na wax loo xam ne lu xaraam la, mais pas musique bu xaraam. Yooyu amul lu xaraam la. Maanaam la nit di def, foofu la mbir mi nekk. Maanaam lu Yàlla xaraamalul xaraamul. Comme par exemple ba ah waaw, non, yàgg na, yàgg na, yàgg na. Kanaliw ñun kay yàgg na, yàgg na. Tàbbi nañ ci piège am bu yàgg, tàbbi nañ ci piège seytaane bu yàgg. Loolu dafa yàgg, du lu bees quoi. Loolu yàgg na, du léegi. Waaw, c'est ça, mu ngi noonu. Salimata, yow xanaa Saalum, yow xanaa Saalum Saalum nga waañaan. Ah Salimata, xanaa yow Saalum Saalum nga waañaan. Gëj naa koo dégg de baat boobu. Aca bismillah. Mu wax ne wattaqu yawman turjauna fihi ila Allahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Yàlla mu ne bàyyi leen xel bis ba nga xam ne ca ngeen ni dellu ca Yàlla. Dégg leen lim ci teg: summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, topp mu fay bépp bakkan la mu fàggu. Mu teg ci wahum la yuzlamuun, te mu ne ñoom duñu leen tooñ. Ñun nit ñëpp suñu deewee, mu ne ñun nit ñi nañu bàyyi xel bis bi nga xam ne ca la ñuy dajeek Yàlla suñu borom. Suñ dajeek moom, mu fay bakkan bu ci ne La mu fàggu da koy fay la mu fàggu. Du la fay luñ la jël ma luñ la fàggul. Bàyyi leen xel li Yàlla wax, du la fay luñ la fàggul. Par exemple, ma amoon sama waajur mu doon dund ci bokkaale ba bàyyi koo fi. Man doomam ma ñëw, Yàlla dimbale ma, ma dëñ ci bokkaale. Léegi sama dëñ googu ma dëñ ci bokkaale, ndax loolu dañ koy fayee sama waajur? Man li ma jëf man la, sama waajur moom la mu jëf moom la, moom la mu doon jëf kenn du ma ko laaj. Man li may jëf man kenn du ko ko laaj. Su Yàlla di wax naan tilka ummatun xadd xalat laha maa kasabat wa lakum maa kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun. Waa ñaan mooy li gaa yi def, mooy comme sëriñu tariyaaxi loolu ñuy def. Maa waañaan loolu mooy waañaan, mooy comme kii Saalum Saalum moo koy wax, ñaan kii waañaankat la. Waañaankat la mooy comme ñu ne day ñaan quoi, affaire sëriñu tariyaax yooyu, loolu mooy waañaan. Macha Allah, bokkut ak wayaan quoi. Waañaan ak wayaan du benn. Macha Allah, loolu Saalum Saalum ñoo ko baat ba gëj a dégg la nag, ñaan kii waañaankat la, loolu gëj naa koo dégg trop. Macha Allah. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allahi summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Yàlla mu ne bàyyi leen xel bis bi nga xam ne ca ngeen di dellu ca Yàlla, te mu fay leen te mu fay bépp bakkan la mu fàggu. Waxul luñ ko fàggul. Kon yéen ñi nga xam ne jàppoon ngeen ne nit su fi bàyyi ko war ngeen ko, ah kay c'est ça, macha Allah, peut-être jeeg Paris. Su fekkoon ne macha Allah li nga xam am solo, su fekkoon ne par exemple sama waajur da doon bokkaale, man ma juddu Yàlla dogalul, Yàlla génnee ma ci loola, nekk ma ci bokkaale wala boog ma dënc ba set. Su fekkoon ne loolu dañ koy fayee sama waajur, li peut-être jeeg Paris bi wax noonu lay demee. Mu ne kon kay maamu Seydina Mohamed yi ñoom ñëpp àjjana kon la ñuy jëm. Ici yéen a ngi gis bu baax.
Oui, bien sûr.
Non mais c'est vrai, c'est ça.
Ñoom Abu Lahab ak ñoom ñëpp ah.
C'est ça. Si yaa ngi gis bu baax, ça veut dire que affaire bi noonu la demee. Waaw, non, responsabilité waajur ci doom, loolu Yàlla moo ko teg. Su ko defee te def ko te Yàlla tax, moom moo ci jëriñu. Doom ji tamit li ko waajuram inculqué, su ci moom fekk mu ngi koy jëriñoo, waajuram day jot commission fekkee da ko defoon ngir Yàlla, ndax loolu day bokk ca la mu jiital ngir ëllëg. Nee naa leen waajur yi li Yàlla jàngale moo gën a yaatu sax yéen ci seeni njaboot, moo gën a yaatu maam li Yàlla jàngale ci waajur ak doom. Waajur bi dafa am lu la Yàlla sant ci maam ci njaboot gi, def ko avec détachement et conscience, xam ne yow lii Yàlla moo la ko sant ci ñii, nga def ko ni nga ko war a defee, doo ci ëppal, doo ci yéesal. Xam nga responsabilité la. La nga inculqué njaboot gi ñoom it feek ñoo ngi koy, feek ñoom it ñoo ngi koy def di ci jëriñu, di ci jëriñee, te fekk yow la nga doon def nga defoon ko ngir Yàlla, yow sa commission ci loolu da nga koy jot. Waa léegi est-ce que loolu gën a yaatu at ba at léegi maa njaboot gi ñëw na dañuy ñaanal seen waajur? Loolu ko gën a yaatu, ndax yow chaque jour fekkee ñoom li ñu inculqué muy lu baax, chaque jour yaa ngi koy def di ci jëriñee, di ci jëriñu, yar ci sa njaboot, inculqué leen ko, même ñooñu it ñu inculqué ñoom it seeni doom, seeni doom inculqué ko seeni doom, donte ay génération la lu mu mën a doon, ñoom dañuy continuer. Su boobaa moom moo ko defoon, lu mën a xew day jot ay commission. Lii moo gën a yaatu at ba at ngeen dajaloo na da ngeen di ñaan, dara boolewu leen. Nañ dellu ci njàngaleem Yàlla, moo gën ci ñun, moo gën ci ñun fii, moo gën ci ñun fa ñu jëm. Yemut ak dara te amoo pexe nag de, amoo pexe de. Moo gën ci ñun fii, moo gën ci ñun fa ñu jëm, te amoo pexe. Leneen loo jàpp na da nga cee amee dara, sa bopp ngay tardel. Macha Allah, loo mel.
Lu wér Cheikh.
Macha Allah.
Nga wax lu wér nga wax. Dellu ci Yàlla rek am solo.
Kese non déet, moo am solo, moo am njëriñ, moo lay jëriñ.
Waaw,
lu dul loolu, lu dul loolu
C'est-à-dire Cheikh bi, nit ki bu xalaatee ne yomal xiyaam gën jëm, mais maanaam mi ngi mel ne tey nga benn chef d'usine moom usine am, nga jàpp ne beneen chef bu moomul usine moo la war a fay.
Ah, muy
Non, mbiri li dafa doy waar quoi. Non, dafa yéeme, nit ñi duñu xalaat. Yow fañ jëm, Say maam faye wuñ fa, Yàlla Fay.
Non.
Oh, loolu yi garaaw na quoi, wallahi.
Ah, te ñoom loolu, xoolal, gis nga li ñuy doxeeg Yàlla yëpp, ku leen ko bëggoon a teg ñu bañ ko. Yàlla xam na ko. Ñoom li ñuy doxeeg Yàlla yëpp, ku leen ko bëggee teg ñu bañ ko.
Dëgg
Kum ci mën a doona, Yàlla xam na ne ni li ñuy wut a doxeeg Yàlla, kooku ci teg da koy bañ.
Ma ne jabar rek ku ko ci fase, bu ko keneen takkee nga mer.
Abaay jabar dama joxoon exemple bu ma xam nga nan la mel. Yàlla wax dara pare, ngeen wan ko ginnaaw, dem di topp leneen. Dafa mel ni nga am sa soxna, jox ko dépense, na ko suba ma tooñ gaa yi, borom sant yu garaaw yi. Non, xam naa ci koor gi lañ nekk, yenn lekk yi boobu maa ngi doon tooñ naan leen maafe maafe, xam naa day xaw a kii, mais yenn gaa yi ñu sant ay Dramé, Cissé, ma bàyyi ma wax leen ginaar. Nga joxoon sa soxna ne ko soo demee ma damaa bëgg suba nga ñoñal ma ginaar gi, nangam nangam, wax yooyu. Soxna si xëy dem marché ba daje fa ak ay gaay, gaay yi naan ko non, bul ginaar, toggal dëxin. Ndaw sa togg dëxin, léegi maa ndaw sa dem ndugg dëxin, ñëw toggal la dëxin, te yow ginaar ko waxoon yow. Maa ngi leen ku ko ci sa jabar defoon nga am ak moom problème.
Waaw, xam nga loolu bu la sa jëkkër fase, yaa ko def. Yaa ni sama problème.
Léegi nag ñun nag noonu la ñuy doxee ak Yàlla. Ak Yàlla, ñun noonu la ñuy doxee ak Yàlla. Ba pare léegi jàpp ne léegi waaw, ah, ba ñun fi ñu nekk muy mbir mi, yéen da ngeen a réer. Aba yow, comme par exemple ñu ne la ko jigéen ki, léegi nit ñëw wax problème bi du mu demee, ñu ne ko yaa tooñ, ñee naan ko non, tooñoo, parce que ñooñu it xam nga même ñoom xëy na am na luñ xam te yow xamoo ko. Kon ñoom suñ la waxee ne la toggal dëxin, même su dul dara, yow da ngaa war a togg dëxin. Wax ko sax, wax ko ñëw léegi man ñëw sama kanam, man nga wax ko fi.
Doy na waar de. Nit ñi li ñuy bañal seen bopp la ñuy def ci Yàlla seen borom mi leen moom.
Mais pour ñoom Yàlla li ñu ko teg day ma Yàlla loo ko teg garaaw ah. Même da ngay gis ci biir famille, ah, des fois nit ñi yomb, dafa am ay nit ñu yomb yow da ngay nekk ci biir famille, ça veut dire que lu ñu la teg dañu am kii du wax dara. Soo ne doo wax dara, yow yaay nooy neexu famille. Lu ñu yëkkati dañ la koy teg. Sa alal num la nuñ leen neexee lañ cay doxee, ci sa àq num leen neexee lañ cay doxee, parce que dañ ñaar kii du wax.
Ouais, exactement, noonu la ñuy doxee de.
Kii du wax dara.
C'est compliqué.
Léegi nag Ñoom pour ñoom Yàlla comme dafa nekk xalim, xalim mooy ku dëniirlu, koo xam ne dafay nekk, xam nga yow, wax dëgg Yàlla, Yàlla li muy wax wax na ko ba noppi.
noonu la ñuy doxee de.
Yow moom du fi nekkaat di wax wala li muy wax wax na ko ba noppi. Yow defal lu la neex. Comme ni mu wax ci sootu, nu mu ko waxee ci sootu Fussilat: i'malu ma shi'tum, def leen lu leen soob. Soo defee li la soob, da nga koo mën a rëcc ëllëg. Gisoo aaya bi lu mu wax? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Bàyyi leen xel bis ba nga xam ne ca ngeen di dajeeg Yàlla. Waaye yow su la leeree ne tôt ou tard di nga dajeeg moom, defal lu la neex ba yegg fa, xool, defal lu la neex. Léegi nag soo defee lu la neex ba yegg fa, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Su boobaa kenn ku ci ne dana ko fay ca la mu fàggu, la mu fàggu la koy fay. Te boobaa kenn du la tooñ. Da nga xam ne yow luñ la fa teg rek yaa ko fa def. Loo fa am ci xéewal yaa ko fa, yow yaa ko def yóbbu ko fa. Loo maam luñ la fa teg ci safaan it yaa ko fa yóbbu.
Allahu akbar.
Loolu rek.
Bis boobu jar naa xalaat de.
Ah, loolu la Yàlla wax.
Bis boobu.
Léegi
Bis boobu jar naa xalaat de. Mais nag cheikh bi, boo xoolee dëgg, maanaam li nga xam ne Yàlla wax na ko sa loolu, ça veut dire que faaw mu am ay nit ñoo xam ne dañuy réer ba keroog yow mën xiyam, parce que Yàlla wax na ne ñoom dañ naan bàyyi ñu delluwaat àdduna pour mën a def ndàngam. Ça veut dire que loolu dina am lu mën a xew, day am.
Maanaam comme par exemple nga ñëw nii di wax, xam nga loolu laay wax, comme gars yi des fois man ay jamono da ngay jàpp ne sax yow koo gis daa war a gindi. Affaire du loolu de. Xam nga des fois nit dina ñëw ñaan, ah, Yàlla na Yàlla gindi ñëpp, du ma wax sax amin, parce que Yàlla jàngalewul noonu. Du ma wax amin. Ñaan boobu du ñaanu ko xam li Yàlla wax. Bàyyi leen xel, am ngeen pas-pas, am ngeen yéene, waaye Yàlla ñi mu war a gindi rek lay gindi. Te ñi muy gindi day fekk ñu am cette volonté. Day fekk ñu am cette volonté.
Waaw, Yàlla ki bëgg a gindeeku nag lay gindi de.
Libre arbitre moo fi ne. Xam nga nit koo jàkkaarloo ne ko Yàlla lii la wax, mu ne waaw, dégg naa la, waaye man nangam laay def, kooku loo ca mën?
Xam nga man cheikh bi, man loolu xam nga dama am benn jàngat ci kii quoi, mooy ci maanaam ci Ibrahima quoi, que ne Yàlla ki bëgg a gindeeku lay gindeeku, parce que Ibrahima bi mu waree ba sonn gisul, daf ne bu ko Yàlla dimbaliwul
Dana réer, dana bokk ci ñi réer.
Ça veut dire que moom bëgg na. Ko Yàlla dimbalu dina bokk ci ñi réer nag, Yàlla wuy si ko.
Qaala la in lam yahdini rabbi. Su ko Yàlla gindiwul, dana bokk ci ñi nga xam ne dañoo réer.
Waaw.
Mais au moins.
Xam nga kooku bëgg na, xam nga kooku bëgg na, bëgg na, kooku dafa bëgg.
Dafa bëgg.
Voilà, donc ku bëggul nag doo gindeeku de, affaire bi foofu la ne rek.
Non, imagine nit nga ñëw ne ko yow Yàlla lii la wax, comme ki nga doon wax léegi, seen waajooju wax ne macha Allah Moussa Ba, yow nga ñëw ne Yàlla lii la wax, nga ne waaye waaw, ñun xanaa ko daa bëgg a wax ne kon maam diw daa réer.
Waaw.
Yow, est-ce que nit ki dafa ñëw ne la sama maam nee na, dana lii la Yàlla wax, waaye léegi lii la Yàlla wax, léegi maam diw lu mu fay def moom?
Léegi moom dafa bëgg a wax ne Yàllaa réer, mais maam diw moo gindeeku.
Waaw, c'est ça, mënta réer. Yàlla li mu wax moo taxawul, waaye maam diw moom li mu nekkoon dëgg la.
Exactement, loolu la bëgg a wax di.
Yàlla li mu wax moo taxawul, mais maam diw moom li mu nekkoon dëgg la.
Maam diw li mu nekkoon mooy dëgg, subhanallah.
Dëggal Yàlla weddi maam diw, wala weddi maam diw dëggal Yàlla.
Dëggal Yàlla, loolu képp a fi ne de.
Waaw, kon ñu continuer, ñoom dañuy caaxaan. Kon nañ kon jël leen aaya boobu, surat 2 verset 281: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Léegi ñu demaat, am na ci beneen bu ca topp, surat 3 verset 25. Surat 3 verset 25 boobu tamit mën ngeen ko noter aussi, surat 2 verset 281, surat 3 verset 25. Xam naa sax dinaa leen jox yeneen référence yi, su ko defee suba suñ ñëwee nga xam ne ma s'il le faut di ngeen ko mën a liiraale. Su ko defee suba suñ ñëwee, incha Allah, ñu attaqué ci yooyu, continuer. Non, loolu amul, Abdoulaye Ba, loolu amul, ay sos la rek. Pape Malle, ci loolu ne yaa ngi ci jàmm, temps yi yaa ngi daw fii daw gu métti de moom. Ah, dëgg la de, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Maam diw moomu ba su ëllëgee boppam lay lijjanti de, waaye ku mu réeral it dana jot moom commission moom. Loolu moom amul wax moom, maam diw ku mu réeral it dana jot commission. Non, si, macha Allah, Adja Zeynab, non, tutuwaaye Yàlla ñoom ñoo ñii kay su amoon bu gën a suufee sax. Xam nga ñoom seen diine, maanaam ñoom problème mooy ñoom seen diine, li may wax quoi, ñoom seen diine Yàlla maanaam actionnaire minoritaire la ca, actionnaire minoritaire. Waaw, actionnaire minoritaire, ñoom seen yoon newul ci yooyu. Yàlla nii c'est pas le problème. Xorom ñu maa ñu ñëw. Hey gars yi, nee naa leen am na ci yoo xam ne ku koy wax daa fekk ne macha Allah. Papis Mané, tey heure dog bi 19h51 la, macha Allah, merci beaucoup. Ah, c'est ça, c'est ça, Ali Berton mu ngi noonu. Yow it dinaa lay gis ci chaîne bi foofu lu bare bare ci YouTube bi. Gis nga, fa kayfa ida jamaanaahum li yawmin laa rayba fiihi wa wuffiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Xam nga li gën a dangereux mooy, gis nga waxin wi, am na benn vidéo bu ñu defoon, maa ngi ko ciy wax. Waxin wi Yàlla doo ko wax lu bare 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 ci Alxuraan. Fii Yàlla mun a fa kayfa, ana ñoom naka la ñuy mel, ana ñoom naka la ñuy mel su ñu leen dajalee ca bis boo xam ne werante amu ci. Fa kayfa, naka la ñuy mel?
Bis boobu de werante.
Ida jamaanahum li Yàlla koy laaj. Xoolal question boobu, fii ngeen nekk dof-dof lu gi fii la yem fii. Yàlla nekk fii wax li muy wax, wax na ko pare. Fa kayfa, ana naka la ñuy mel? Garaaw garaaw lu gi, kii mooy Yàlla, kii borom baatin la, kii naan su ëllëgee si ngeen may xam, yooyu ñuy wax noonu fii lañ koy wax. Ñi naan dañuy judo Yàlla, ñi naan dañuy lii, kii naan man xawma lan na, kenn ku ci ne wax lu ko neex fii nii nii fii nii. Yàlla mu ne fa kayfa ida jamaanaahum li yawmin laa rayba fiihi. Fa kayfa ida jamaanaahum li yawmin laa rayba fiihi, ana naka la ñuy mel su ñu leen dajalee ca bis ba nga xam ne werante amu ca. Lu mu ca teg? Wa wuffiyat kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamun. Ba noppi fay bépp bakkan la mu fàggu woon. Te mun a ñoom it bis boobu kenn du leen tooñ. Bis boobu tooñ moo fa amut.
Kenn ku ci ne luñ la yekkal la, xamal na yaa ko fa yóbbu. Ku ne lañ la yekkal yaa ko fa yóbbu. Ñu ngi dund de, deewaguñ. Mën nañoo réformer wu dellu ginnaaw ca la ñu newoon. Wax bu jéggi dayo, macha Allah. Tijaan al muslim fa kayfa, ana ñoom naka la ñuy mel? Iza jamaanaahum li yawmin laa rayba fihi, suñu leen dajaloo, suñu leen dajalee ci bis ba nga xam ne werante amu ca. Wa wuffiyat kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamun. Ba pare fay bépp bakkan ca la mu fàggu, te mu ne ñoom kenn du leen tooñ. Dinañuy dégg, mu ngi noonu. On continue. Boobu tamit jël leen ko, ah.
Cheikh bi, ah, wax yi de.
Aaya bi dafa jéggi dayoo de. Aaya bu maam aaya yi wax ci yii nii. Non, man xoolal aaya bi ma doon wax keroog, maa leen aaya boobu man al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, mu teg ci na laa zulma al yawma inna Allaha sarihul xisaab. Xoolal aaya boobu nekk ci ma boobu mu ngi nekk ci suratu Ghafir. Xool lu fan yi ñu ngi ci doon wax ci maanaam ci live vendredi. Dafa jéggi dayoo ni xeetu wax yi Yàlla di wax, te dañ ko fiy romb ñëw fii naan ay diw kii diw naa fii la sax fii nii. Ku ci yegg fële danga xam ne caaxaan baaxul. Nañ sax ci nekk ba dee ci caaxaan di dajale di dem ak ñëw. Ah, macha Allah, xool leen ba ca topp boobu moom, bii moom day rey nit moom. Surat 3 verset 30, surat 3 verset 30, su réewut ak fi nga nekk nii. Ah, mais bii sax du fi xaj parce que dafa am benn, dafa am lu mu àtt, dafa am lu mu àndal. Même waa ba ma wax ci li ci kaw, après dinaa ñëw ci li mu àndal loo xam ne su nit dañ koy layee naan comme ñuy wax naan xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabihuni yuhibbukumullah, aaya boobu noonu. Mais ñëwal surat 3 verset 30 ba pare.
Waaw, boobu gars yi dañ koy kii, bari na de. Bismillah.
Yaa ngi gis yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suu'in, mu ne tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baidan wa yuhaddirukum allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Aay bi mosaa déglu benn pa ibaadu la mu ciy wax, mais ba mu cay wax nag nam ca waxee sax dafa neex. Maanaam maanaam suñu waxoon.
Cheikh bi, gars yi nan la ñuy jàngee ay bi ba pare wax naan ay diw day jël diw ak diw nangam?
Waaw, non, mooy foofu laa bëggoon ñëw, mooy li nga doon wax sànq. Su fekkoon dañuy wax lu alxuraan di firi, mooy suñu waxoon lu alxuraan di firi, am na loo xam duñ ko def bi.
Lii doy na waar quoi. Ah, bisimilah, demal demal.
Lii du fi xaj. Aay bi kon dama koy baakale, bëgguma ko baakale.
Cof ci rek, cof ci rek.
Non, li muy wax c'est clair quoi, mais aay bi dafa mën a yaatu parce que timis léegi mu jot. Maanaam bis penc mooy bis bi nga xam ne bépp bakkan dana jot la mu doon jëf, mu xam muy yiw. Ci noonu it lay jotee la mu doon jëf mu nekk lu ñaaw. Ba pare moom ci boobaa lu ñaaw loolu day ngéeju diggante moom ak jëfam yu ñaaw yooyu, mu am distance bu sori lool, dem ba àllaaxira di ngéeju yow ak sa jëf yu ñaaw, mu am surface bu maa mu am distance bu sori lool. Te bi ngay dund lu ñaaw loolu wutoo jéemoo wut ak moom distance.
Ah, maanaam da ngay teg sa jëf yu ñaaw, sori ko, di ko daw quoi.
Non, yow yaay bëgg, yow yaa doon bëgg loolu sori la, te du la sori, yaa ko yóbbu di.
Ah ok, ah, bis penc ngay bëgg mu sori la.
Waaw. Bis penc da ngay bëgg.
Du la sori, yaa ko yóbbu. Non, xaar, xaar, non, xaar. Kon seex bi, kon bokkaalekat yi maanaam dinañ yóbbaale, mais lu ñaaw la ñuy yóbbaale, mais duñ yóbbaale yiw quoi.
Bokkaale googu dafa mel ni xoolal bu njëkk ba soo gëstoo histoire deuxième guerre mondiale, Juif yi dañ leen doon defal étoile bu zone fii nii. Waaw, li ngay yóbbaale mooy rien à peser. Léegi yow soo sañoon rien à peser doo ko maa yow loolu kenn du la ko collé, yow rien à peser.
Signe nga yóbbaale quoi, benn signe boo xam ne ku la xool xam ne moom la.
Yow rien à peser.
Doy na waar de.
Loolu ngay yóbbuwaale, yow maa bëgg say jëf.
Non, yàlla ñu yàlla, non cheikh bi, ah, comme que ñun deewaguñ, yàlla ñu yàlla musal ci loolu, wax dëgg yàlla. Man moom.
Ah, loolu ñun daal.
Yàlla musal ci loolu quoi, wax dëgg fa yàlla.
Non, ah, mu ngi noonu, ñun ñoo ngi dund.